Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Jukkib xibaaru timis yi, dañu koy tàmbalee ak bëccëgu tey bi, mu di bëccëg bi àdduna di ma màggal santé mentale, mu di ñi nga xamante ne ji kon dañu àndul ak seen xel. Ñu jaare ci defub reportage boo xamante ne ji dañuy tàmbale ak kàddu yu bàyyeeko ci neuropsychologue bi di El Hadji Makhtar Ba, muy xamle ne lu aju ci xale yi ak niñ leen di bàyyee ñuy utiliser ay écran, moo xam écran téléphone wala écran télé, doon na loo xamante ne ji daal waree su ko seetaan, ndax mën na leen a jural ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi yan la? Moom neuropsychologue bi di El Hadji Makhtar Ndiaye indi na ci leeral. Ñu teew reportage bi ñu ci Yaay Kumba Ndiaye defal.
Seetaan télé wala nekk ci téléphone portable lu yàgg ci xale mën na ko jural ay jafe-jafe ci wàllum santé mentale yu ci mel ni dépression wala sax stress. Suñu sukkandikoo ci neuropsychologue bi, xale yi teel a jëfandikoo écran mën na leen a andil ay habitude yu bon.
Écran dafay indi jeexital yu bëree bëri, luy doore rek ci tout tànk yi. Tey jii tout tànk yoo xam ne seeni waajur, ndaxte dañuy dem liggéeyi, bàyyi fa souvent jànk yi. Jànk yi tamit war a am liggéey bu ñu def. Jànk yi daal di tamit jël xale bi teg ci kanamu écran bi. Da nga gis ne xale boobu développement am souvent dafay taxaw, wax ji ni yuur gi di fonctionner, beaucoup de choses dafay nekk loo xam ne dafay nekk day tardé par rapport ak yeneen xale yi muy war a maaseel.
Professeur El Hadj Makhtar Ba nag mi ngi xamle waajur yi problème yooyu mën na topp xale bi ba ba muy nekk adolescent.
Bu xale bi gënee màgg tuuti, nekk li ñuy wax adolescent, bu nekkee ci écran yi tout le temps, di ngay gis ne anam conséquence am dafay judd. Benn xale boobu du interagir ak yeneen kii yi, donc dafay am isolement social. Loolu day tax xale boobu day gën a nekk sujet mën def ay dépression, def yeneen feebar yoo xam ne mën a tax xale bi sa dem ba xaru. Ginnaaw loolu, contenu yi également yi nga xam ne xale moom ne exposé wu, mën na nekk contenu yoo xam ne mën na traumatique ci xale bi. Ça kenn du ko xam parce que souvent moom dong mooy toog te téléphone am wala nekk ci télévision bi.
Manque de communication bi am ci famille yi ak ni ñuy faral di utiliser téléphone portable jamono ji bokk na ci liy indil xale yi ay problème mu santé mentale.
Benn même kër gi ngay faa kër gi ñëpp dañuy xëy, ñu wàcc, ñu ñëw, ku nekk nga téye sa téléphone. Ñoom ñëpp a ngi toog géographiquement, mais kenn du wax. Ñi ñuy waxal ñoo ngi faneen. Sa gis nga day loolu, famille boo xam ne amatul communication, divorce yi day yokk, ku jotee day yokk, problème yi day yokk, tension yi day yokk, parce que nit ñi dañuy dëkk mais duñ xamanteeti.
Ay problème mu santé mentale dafa nekk léegi réalité ci société sénégalaise bi. Su ko defee nag, neuropsychologue bi mi ngi ñaax waajur yi ngir ñuy gën a bàyyi xel xale yi ngir ñu wàññi utilisation écran yi.
Des ba tey ci bëccëgu tey gi, mu di bëccëg bi ñu jagleel wàllu santé mentale ci diwaanu Tëngéej. Directeur bu centre Delloosi di Serigne Babacar Kane, moom li ko jaaxal ba tax mu wax ko bëgg ñu wut ci saafara mooy seetlu nañu ñiy ñàkk seen bakkan di faatu ci anam yoo xam ne ñaare wopp ji leen di faat bu amoon taxaw du yegg ci di jël seen bakkan. Mu gis ne nag lu aju ci kilifa yi ak ki ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal kër daal ak càggante da ca am. Ñu teewlu Ahmed Daf, mooy directeur centre d'accueil malades mentaux Delloosi kër Serigne Babacar Kane. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñoo taataan ay kàddoom.
Parce que nit ñi jàpp nañ ni comme feebaru xel rek, yow feebaru yaram waru la dal, wala su la dalee dañuy naan dal sa crise la. Ñu bëri dañuy faral di naan ki am feebaru xel yàlla moo ko yor, dañuy fàttali ne yàlla ñun ñëpp la yor. Gis nga tey même ni ko amul feebaru xel, même nga nekk tey président de la république, nga xam ne am nga tous les privilèges, am nga ay médecins, am na ñëpp ñu lay toppatoo, am nga ay jàngoro yaram yu nekk si yow. Kon masama ki am feebaru xel nga xam ne si mbedd mi lay lekkee, du tëdd fu baax, loolu du am dara, loolu dara lu baax. Donc nañ leen di bàyyi xel si ko aussi suñu waxee ko sensibilisation, da nga déglu discours yu bëri, même discours suñu njiit, suñu kilifa yi, suñuy sensibiliser, suñuy wax, da ngay sentir seen discours boolewuñu si ñi nga xam dañu am feebaru xel, lancé wuñu si benn appel par rapport à ñoom. Certes ñoom soo sensibiliser ñoom mënuñu ko dégg parce que seen xel xëy na pare seen jàngoro mayu leen loolu, mais par contre ñun ñi la ñun la war ñu war leen mën a toppatoo. Tey dañ xool au cours de l'année, gis nga ñiy génn àdduna ñëpp ci mbedd bi, soo dem ba def autopsie, feebar bi leen rey du feebar xel, feebaru yaram la. Feebaru xel bu yaram bu banal boo xam ne mu ngi def ay ravage extraordinaire. Te pour s'en convaincre, su nekkee pour l'état ak ku mënti doon, nañ dem au niveau des services ñi di def autopsie rek, ñu xool ñi ngeen di dégg ci mbedd bi génn nañu àdduna ci mbedd bi, bañ demee ban feebar moo lay feebar yoo xam ne ñun duñu rey, ñoom rek la mën a.
Tey ci alxames ji, Amnesty International section Sénégal ubbi na lël boo xam ne da cee dajale ñuy liggéeyee ci kaso yi, di personnel pénitentiaire, ngir waxtaan ak ñoom, gën leen a yee, dolli leen xel ak xalaat ci lan mooy àq ak yelleefu doomu aadama, ngir ñu mën koo doxal seen digg ak ñi caabi féete ginnaaw. Reportage Modou Gueye.
Sàmm ak yelleef ñi caabi féete ginnaaw mooy mëbëtu waa Amnesty International Sénégal. Looloo waral ñu amal ab ndaje ci alxames gi ngir tàggat pénitencier yi.
En tout cas, man musuma dem ci biir kaso waxtaan ak détenu ñu ne ah man de dañ ma torturer wala boog dañ ma dóor, dañ ma teg lu métti. C'est extrêmement rare. Loolu lu am solo la, parce que torture moom dañ ko aaye en toutes circonstances. Te vraiment, chaque fois que dégg nañu ci médias yi, par exemple, voilà, de temps en temps ñeneen ONG yi dañuy dafay allégation que dafa am dans tel kaso des choses qui sont passées, il y a eu des enquêtes qui ont été menées.
Ci wàllu woowu, ki jiite administration pénitentiaire bi moo ngi xam ne ni ñoo ngi teg ay jéego li ci mel ni yokku place yi ci kaso yi.
Kon ñun xam nañ ne kaso yi ñu yor ay kaso yoo xam ne adapté wul, parce que dañ ko hérité ci système colonial bi. Administration pénitentiaire dafa mës di liggéey ci améliorer conditions yi. Dañuy tabax ay chambre ci kaso yi nga xam ne moo existé ba pare, pour yokk chambre yi, jënd ay lal, jënd ay matelas, tout ça. En dehors de ça aussi, actuellement am na benn programme construction prison yu bees bu nekk ministère de la Justice. Dinañu war nañ construire, tabax 9 kaso. Ñaari commencé nañ ko, benn baa ngi Sébikotane, 2500 places la, beneen bi mu ngi Fatick, 500 places la. Travaux yi ñu ngi en cours.
Directeur exécutif Amnesty International xalaat na ni kaso yi dafa war a am ay système de contrôle yu mucc ayib ngir saytu lépp lu fay dugg.
Jot nañu waxtaan ak ancien ministre Malick Sall, dinañu ko continuer waxtaan bi ak ministre bu bees bi Ousmane Diagne, procureur Diagne, pour que évidemment ñu installer ci kaso yi benn système de fouille électronique comme aéroport. Sooy duggee ci biir kaso, ñu mun la nga mun a passer ci benn portique électronique, lépp loo xam ne yore nga ko te mu ay ngànnaay wala boog loo xam ne mun nga gaañ sa bopp wala yore yeneen produit yi nga xam ne c'est prohibé, ñu mun ko daal di ko signaler, ñu daal di ko jël ci yow.
Ci formation bi wala diir 2 fan, 40 agent dinañu leen tàggat ndax ñu gën a mën a sàmm ak yelleef ñi caabi féete ginnaaw.
Modou Gueye, ci ndaje moomu, kii di secrétaire bu directeur exécutif bu Amnesty Sénégal di Seydi Gassama am na xalaat bu mu fa jibal. Xalaat bi mooy ñi nekk ci kaso yi ñu leen di permettre bu élection amee ñu mën a woote, ndax dañoo am ay àq ak ay yelleef te dana war a mën a taxit li ñu xalaat ci réew mi ñu di ko doxal. Li tax moom Seydi Gassama leeral na ko, ñu teewlu ay kàddoom.
Yu bëri, lu mel ni France, détenu dañuy voté, lu mel ni États-Unis, détenu dañuy voté. Fii ci biir Afrique, muy Afrique du Sud, muy Kenya ak réew yu bëri, détenu dañuy voté. Je crois que loolu tamit war nañ ko mën a mettre en œuvre ici au niveau du Sénégal. Jot nañ ci waxtaan ak ancien ministre de l'Intérieur, mu ne ma dañ ko yóbbu ci dialogue politique. Ma ne ko mbirum respecté ak yelleef doomu aadama du dialogue politique moo koy décider. Yéen état yéen a am obligation, n'est-ce pas, mettre en œuvre ces droits là. Te képp koo xam dañ la téye, atte guñu la, condamné guñu la, tu es présumé innocent. Su dee am nga sa carte électeur, n'est-ce pas, war nga mun a voter le jour du vote. Vote boobu nag mun na am ci biir kaso bi, waaye tamit mun na am, mun nañu aménager code électoral pour nit ki mun a voter par correspondance. Nga jox procuration sa mbokk mu votel la, ak foo mënta dëkk ci Sénégal mu votel la, wala boog nga voter par correspondance. Loolu yëpp mu ñu def modification code électoral, te war nañu ko def pour mun a garantir ces droits là à ses citoyens. Xëy na ëpp yi du ñoom ñoo ëpp ci biir kaso yi, waaye c'est une population quand même importante parmi les détenus, même si c'est quelques centaines, war nuy respecter seen ak seen.
Des ba léegi ci ñi caabi féete ginnaaw, seenu nekkeen diggante doy waar lu ni mel tax na Ligue sénégalaise des droits de l'homme amal tey ji ab atelier di lël boo xam ne dañ cay waxtaan ngir seet ana nu ñuy def ba gën a jëmale kanam seenu nekk ñoom ñi caabi féete ginnaaw. Alassane Seck xam la ne daal lu aju ci assemblée bi ñu war a woote ba war koo samp, buñ ca noppee war nañoo seet ay pexe yoo xam ne danañ ca jaare ba gën a jëmale kanam nekkinu ñu caabi féete ginnaaw. Ñu déglu kàddu yi Alassane Seck, mooy njiital Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Kàddu yi Alassane Ba moo ko taataan.
Loo xam ni jafewul parce que dana am chance bokk ak ay cadres yu nekk ci administration pénitentiaire. Benn inspecteur de l' administration pénitentiaire moo def sànq benn exposé de wane bu baax a baax lan moo nekk ci Sénégal ci situation bu carcérale. Loolu am nañ chance déglu Samba Diouf, dafa noonu lu mu xam ci, parce que yàgg na ci nguur, yàgg na ci mbir mi. Moom inspecteur de l' administration pénitentiaire la, il est même directeur des affaires juridiques. Donc wax nañu ñun dana am yeneen ñetti panélistes, kenn koo xam ne mi ngi nekk Ligue sénégalaise, Joseph Faye, ak ku nekk secrétaire général de l' Observateur, ak benn avocat, Dama Séré Bathily. Ñoom ñëpp xam nañu milieu carcéral, dañuy wax nañu bu baax a baax li ñu gis, li ñu fekkee. Ñu ñaan, yaakaar naa ne nguur gi ku déglu dana déglu bu baax a baax, ñu jox leen suñuy recommandation pour que ëllëg ñu mën a def lu baax a baax ci destination surtout des détenus. Seen mébét mooy ëllëg seen loi yu bees yi mën leen may ñoom droit ñu def lu ñu bëgg ci def réforme, parce que réforme yooyu président bi, bu ñu ko fàtte, moom la jëkk demandé mois de mai, 28 mai dama defaat réforme. Donc yaakaar na ni ci yéeneem ak ci xalaatam, su amee doole, am majorité, dana deful dans les meilleurs délais rapidement defaat ay loi yoo xam ne dina jàppale nguur gi pour ñu ëllëg ñu mën a yore seen baat, am seen loi, def loo xam ne moom leen bëgg a def à destination des populations.
Taw bi ak i loraange yu mu jur ca école Elimane Ndiaye, gannaaw set setal bu ñu fa amoon ci week-end bi, liggéey ya nga xam it mairie ba ma ngi ko fay am yéene def, daanaka lépp la taw ba yàq. Établissement scolaire mu di école ba jamono ji mi ngi ci biir ndox mi. Ñu jàpp na it ne lu aju ci ndox mi bàyyeekoo ci égout yu ONAS yi bokk na ci di gën a yokk jafe-jafe yi. Habib Faye reportage.
Mer ba futu la ñuy def, ñu koy gis ci seeni xar kanam. Ñoom ñi ëmb l'école bi ne mënatuñu ci ndox gu bon gi di taafi te it di xeeñ. École Elimane Ndiaye la ñu nekk fii, kenn mënatu fee noyyi.
Am na lu ñu mën a investir. École Elimane Ndiaye baa ngi nii mel nii. Bonne volonté yi ak doomu Pikine yi wax ay doomu Pikine lañu. Nañu jóg ñoom ñëpp ñu jàpp comme ñun nu ñu jàppee. Ñun noonu bi ñu fi nekkee, kan lañ fi nekkal? Ñun kese ñoo fi nekk ak maire ak joueurs yi, ASC yi. Ana doomu Pikine yi? Mais ana doomu Pikine yi? Ana ñuy wax ni ñoom ay Pikinoise lañu? Ana ñuy wax ni am nañ xaalis, am nañ ay bailleurs yu ñu mën a dem? Balaa ngay laax jaay, da ngay laax lekk.
Li ko waral mooy à chaque fois bu ñëwee ci école bi, dañuy fekk école bi taa, classe yi taa. Yow constaté ngeen ne classe yi actuellement dañuy yokk ay briques, tëj fenêtre yi pour uniquement ndox may jaar. Plus de 22 ans ñoo ngi dox affaire boobu, mais état jàppale ñu ci lii.
Taw biig bi waral li ni mel, ndox mi taaje fii. Ndey ji réew bokk moomeel bi, gannaaw ba mu defaree barab bi, dikkaat xoolaat la taw bi def fii.
Lii boy, bu leen jaar foofu, ndox bi dafa salte, kaay leen jaar nii. Ma leen dem leen fële, moo set.
Waaye mu ne lii seenik naqar gi du lenn lu dul égout bi waa ONAS jël tabax fii ci diggu kuruk école bi.
ONAS moom égout bi. ONAS kese am sañ-sañ ubbi ko, dugg ci, laal ko. Mënul fexe ba génnee ko ci école bi, seet fu mu ko def, amul technicité ba. Jooy nañ ko. Am nee na amuñu moyen. Ministre bu fi ñëw depuis Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall ba ci Bassirou, benn ministre jëlul ay alal def ko ci budget pour régler solution bi, parce que banlieue la. Gëm naa ne bu doon Sacré-Cœur du fa fanaan.
Waral na mu naqarlu.
Lépp ci ànd mooy tuur fii, noyu ko baaxul. ONAS nañu dijjati lii, xoolal lii baaxul, lii baaxul. Xale yi lii microbe yi mu yóbbaale lan la? Bu laalee loxoom waxutu yóbbu ko lekk ci gémmi, même marché taal yi mun na ko wàll benn kër muy wërati wërati, ñu naan épidémie, épidémie, fekk xonqali ko balaa ngay lakkale. ONAS nañu dimbale ngir Yàlla.
Ndaw ñi nag boo sàgganee feebar yu bari des na leen mën a dal bu ñu sukkandikoo ci waajuru ndongo yi.
Ñun fi mu nekk dañoo sonn, bëgguñu sax élèves yi dugg si, parce que élève bu dugg da nga feebar. Enseignants yi feebar nañu, gardiens yi feebar nañu, directeurs yi feebar nañu. Xale yi mënoo am effectif bi normalement. Xale yu bëri yoo xam ne dañoo jóg dem ci yeneen écoles yi.
École bi mënul baax, suñu doom yi di fi jànge. Wala lii, xale yi bu heure seen heure génn jotee ñu génn, fan la ñuy jouer? Fan la ñuy nekk? Feebar yi, microbe yi la ñuy jëlaat encore yóbbuwaat ko ci seen kër yi, bu ñu demee wàllaat ko seen rakk yi.
Ca la ñuy dund ca l'école Elimane Ndiaye bu Pikine, ñoom waajuru ndongo yi ne dañuy tëj l'école bi ba keroog waa ONAS di ut ay saafara ci jàngoro gi nga xam ne sonal na leen.
Taw boobee ñu fanaanoo xëy ko yeewoo, loraange yi mu jur ci école boobee ngeen gis ci Pikine, daanaka lu ni mel la def ci diwaanu Kees, ne foofa bari na fa ay yoon yoo xam ne mënee su fay jaar ndax taw bee ko dagg. Lu ni mel it jural ay jafe-jafe askan wi. Meeru Kees soloonu dàllam Dugg biir Kees doon xool jafe-jafe yi ak ni ko askan wi di dunde. Wax na it ne daañu ci sàkk saafara nu mu gën a gaawee. Cheikh Anta Diop Sey Latir ca Thiès ci reportage.
Ci yu bëri fii ci diwaanu Thiès de, ndox mi fi wadd bari lool ba tax ne tali yu bëri de kenn mënu faa jaar. Ñu gis ne ndox mi daanaka dafa gas tali yi. Ñu ci bëri de nee nañu pax yi nga xamante ne am na ci tali yi yàgg na fi lool. Cheikh Mbaye ñu ngi ko fekk fii ci buntu këram ci quartier bi ñuy wax buntu dem.
État tali bi metti na trop, surtout nawet bi, ça pose problème. Maire yi duñu mën a dem marché, xale yi école ubbi na, dañuy am problème pour jàngi. Carrefour Médina Fall, Balabé, Diamaguène, ainsi de suite, ñëpp fi la ñuy jaar. Donc bu fii bloqué rek, c'est des problèmes. Kamb yi day def ay 1 mètre et quelque, bu ci oto duggee day surux, wala moto bu ci duggee day surux.
Lu nu mel moo am ci xàll wi ñuy wax Lat Joor, romb nag lycée Jules Sagna.
Depuis nawet ba tey fii noonu la mel, day indoone di indaale ban boo xamante ni oto du fi jaar, nit du fi jaar. Xoolal Jules Sagna, nawet bee daaneel miir bi nii.
Meeru Thiès doon wër mbedd yi nag, doon xool jafe-jafe yi. Moom de gis na ne fii ci diwaanu Thiès de, li ñuy wax voirie urbaine, lu ci bëri dafa yàqu.
Yoon yëpp dañu yàqu au niveau de Thiès, c'est devenu même un débat partout. Je suis interpellé. Li ko indi nag aussi nawet bi la. Ñun daaw amoon nañ benn convention ak FERA bu toll woon ci presque 150 millions pour yoon yi yàqu yu demee nii, ñu jël ko en charge. Bon, bi ñu demee bi ci digg bi, après pour des raisons yoo xam ne jusqu'à présent wax dëgg Yàlla mënuma ko xam, FERA revenir ci en arrière. Ce qu'il y a tooguñu, mais question yu xaw a cher la.
Ba tax waa Thiès nag ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu infrastructure transport, mu nag wàllu waa Thiès ngir ñu mën a defaraat tali yu bëri yàqu yi nekk fii.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Taw yi ñu gis fanaanoo ko xëy koy yeewoo, waa météo nee nañu dafay màndargal ne nawet baa ngi jeex. Ni taw yi duggee woon, ni ñu duggee woon ci nawet bi akub taw noone lañ cey génne. Leeral yi Pape Ngor Ndiaye mooy chef service prévision ak réduction risque ca ANACIM.
10 fan ci weeru octobre muy ay taw yoo xam ne jot naa tàmbali démb ci àllarba bi ci ngoon ca boori penku réew mi, diggante Tambacounda jàpp boori Kolda, wéy nag ci daanaka guddi gi jàpp xaaju guddi gi ci diggu réew mi jëm ba boori sow, maanaam Ziguinchor jàpp Fatick, Mbour jëm ba boori Kaolack ak Ndakaaru. Ci boori diggu réew mi foofee taw yi bëri na lool, jot nañ am daanaka ñeent wala juróomi gox yoo xam ni weesu nañ 100 millimètre. Ñu lim ci rek Medina Sabax bi am 118 millimètre, am Ndulo ca boori daanaka Diourbel am nañ fa 100 millimètre ak 13. Waaye bu ñu xoolee ca boori Ngandeex Sabax tamit, foofu am nañ fa 100 millimètre. Ay tawit tamit yu bëri jot nañ ko am ci diggante Sine Saalum jëm ba boori Bawol, muy ay taw yu jéggi daay yoo xam jot nañ ko am demb ca boori bëj Saalum ak sow, comme ni ma leen ko doon waxee léegi. Foofee tamit taw yi jot na faa bëri, muy gox yu bëri yoo xam ne jot nañu weesu 100 millimètre. Ñu jël ci Dabo, Dioulacolon, waaye tamit Kolda jot nañ am lu weesu 100 millimètre ci démb ci àllarba bi. Muy ay taw yoo xam ne nag daanaka dina doon ci mucc yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci Sénégal ci weeru octobre bi, muy une fin tardive buñ doon prévoir ci nawet bi. Loolee nag egg nañu fa muy weeru octobre boobu, ba tax na ñu ngi ci taw yu mujj ci nawetu ren gi.
Waxtaanee wàllu tàggat yaram ak troisième journée éliminatoire CAN 2025 ci groupe L bi. Sénégal war a football suba ak Malawi. Sénégal ay dalal Malawi, match bi bu 7 heures jotee ci lay doon. Sélectionneur adjoint di Pape Thiaw mi wuutoo déggum Aliou Cissé, conférence de presse na xam le ne équipe bi liggéey na bu baax a baax ngir waajal boobu le match, te it confiance la ñu gis ci biir footballkat yi. Cheikh Sadibou Diarra.
Gaynde yi noppi nan ngir am ndam ci kanamu Malawi, ñu ànd ak xel mu dal.
On a beaucoup travaillé pour pouvoir gagner.
Liggéey nañ bu baax nag ngir am ndam ci jongante bi nga xam ne moom la ñuy amal suba. Li nga xam ne nag moom laa nas, yaakaar naa ne dañuy bàyyi rek ba suba di ngeen ko gis ci pelouse bi, ndaxte du loo xam ne ci conférence de presse lañ koy waxee. Ñuy am yaakaar rek ne tactique bi dina dox bu baax a baax. Xam nañ ne équipe bi dañ koy xaar bu baax a baax, te joueurs yi xam nañu loolu. Ñun nag bëgg nañu wone que ne Sénégal pare na ngir qualifier ci nu mu gën a teelee ci CAN 2025 bi.
Sénégal Malawi di jongante bu ñu warul xeeb.
Pas de match facile. Donc.
Amatul match bu yomb ci Afrique. Malawi tàggatu na bu baax a baax, boo xoolee depuis altine la yegg si fii ci Sénégal. Loolu nag day wone ne Malawi dafa ñëw ngir am ay points fii nii ci Dakar.
Donte nag ñoom ñoo mujjee ci classement groupe L bi, waaye dañoo soxla ay points, mais nag gënuñ ñu ko soxla ñun itam. Li ñu war a def mooy def kéem kattan ba yombal match bi. Niñ ko mën a yombalee nag mooy occasion yi ñuy am ñu daal di koy dugal. Yaakaar naa ne nag loolu kese la ñu war a mën a def.
Un match n'est jamais facile.
Te njàppandalu public bu takku wute ak niki jongante bi fi mujjee woon am doon na lu am solo ci équipe bi nga xam ne xam na li koy xaar.
On travaille pour.
Ñu ngi liggéey pour nag def stade Maître Abdoulaye Wade benn chaudron, maanaam sélection yi nga xam ne dañuy ñëw fii yépp di football ci Sénégal, nga xam ne képp ku fi ñëw sa fit du dal. Bañ tamit di am ay égalisation ci dernière minute. Loolu nag ñun joueurs yi xam nañ ko te suñu wareef la. Xam nañ ne match 90 minutes lay durer, kon nag ñun ñoo war a def suñu kéemtalaayu kattan ba lu ni mel du am. Football itam football boo xam ne bu jaar yoon la, bu mucc ayib. Loolu itam day tax ba public bi mën a ñëwaat bu baax a baax.
Jongante bi di am yàggul bi Aliou Cissé demee, mbébét bi di am yaakaar wax ji soppaliku jëf ak ndam bu rëy ngir sargal sélectionneur ba woon.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.